Lan moo la indi tey fii ci Touba, yéen waa Médina?
Waaw, ñun ay taalibe lañu rek. Dañoo nekk ci vacances citoyennes, di nettoyer Médina chaque jour, def camp de vacances ak cours de vacances gratuites ak yeneen manifestation de vacances. Ñu mobiliser tey 250 jeunes Médina pour ànd ak waa Touba. Bu ñu gisee fu ñu soxlaa, fu taa wala fu ñu war a bale, ñu ànd ak ñoom defar ko. Du ngistal nag, dañu di ay taalibe te fas yéene koo def fii. Bu gàmmu jotee dinañ ko def feneen, bu xewlaa ci catholique mbaa feneen dinañ ko def. Mais tey ñëw nañu ci ndigal sëñ Muntaxa. Buñ ci paree fa lañ jëm, jaar ko sëñ Abdou Karim. Mais fii ba ñuy dem, lépp lu ñu war a bale ak lépp loo xam ne dafa taa ñu war koo def rek, dinañ ko def, incha Allah.
Ci jamonoy nawet.
Ci jamonoy nawet bi, Touba soxla woon na loolu, te yaakaar naa ne maa ngi ñaan maire yëpp tamit, képp koo xam ne bu Touba soxlaatee mbaa Tivaouane mbaa fenn, bu jege see, bu ñu bàyyee ba bis bi, nañu ñëw may waa dëkk boobu doole, ndax ñooy dellu si waat doon gan yi dalaat fi.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf.